Rahmaani rahim. Lii mooy waxtaan bi nga xam ni Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy defoon na ko Kër Jëmb di dimanche 11 mai 1980. Ñu bàyyi leen ak Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Kum mbooloo mi. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Li ma ci bëgg a sànni ci ay kaddu nag, kaddu yu néew a néew la, kaddu yu mbégte ak i tamit gërëm sant suñu mag suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy ci tànkam yi mu ñëw fii. Ñëwal na fi région bi yëpp, ñëwal na fi réew mi yëpp, ñëwal na fi l'islam bi yëpp. Kon nag képp koo xam ni kii yaa ngi fi yëngutu dara ci réew mi, war ngaa am mbégte ci tànk yi mu fi ñëw. Dañuy wax nag ni Cheikh Ahmed Tidiane Sy mën nañoo considérer ni mooy suñu miracle siècle. Ndax li tax dafa am benn bis may waxtaan ak sama doom di sama rak di doomi Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi muy Serigne Moustapha mi nekk fii di ñu dimbali ci organisation bi depuis 3 fan. Benn bis may waxtaan ak moom ci sama bureau, mu ni ma Yàlla jamono ju nekk la mu dajeel ca loola lay yëkkatee nitam ba tax nit ña wekk ko. Ndax mu ni ma yont Yàlla Ibrahima mbiram dafa daje woon ak ñi amoon succès ca siècle booba, mooy ñi nga xam ni ñoo daan doon ay takkaan. Yàlla defal ko ñu taal taal ba mu takk ba bërëx, ñu sànni ko ca biir, mu ni ko bardan war a saraban, lépp fay. Mu jóge ci loolu mu ni ma ni ki yont Yàlla Moussa jamonoom dafa daje woon ak nit ñi di luxus, nga sànni lëf mu soppeeku leneen, Yàlla may ko ca ndam mu sànni yet mu nekk jaan. Mu jóge ca mu ni ma yont Yàlla Isaa Yàlla daf ko daje woon ak defal ko, Yàlla dafa daje woon jamonoom ci ña fa am succès mooy ñi nga xam ne nit da daan feebar mu teg ko loxo mu wér, Yàlla defal ko ca loolu miracle am. Ki ñu nu séddee muy Muhammad, bi muy juddu booba fekk na xam-xam commencé di siiw ci àddina, mu defal ko miracle am di xam-xam. Kon nag bu ñu amee ku day ni Cheikh Ahmed Tidiane Sy, Yàlla landil xam-xamam ci lépp lu jëm ci Yàlla, landil xam-xamam ci lépp lu ñu Alxuraan enseigné, landil xam-xamam ci lépp lu ñu yonent bi enseigné, landil xam-xamam ci lépp lu ñuy doxale àdduna. Kon mën naa sañ ni mooy suñu miracle siècle. Kon nag ko am lu day noonu da nga ciy profité. Alaaji Njaase nag dafa di def koo xam ni kii waa famille bi dañuy wax ni dañu koy taxé ni dafa di ku xaw a muus, fu mu gis lu baax rek dina fexe ba profité ci. Looloo tax nag dinay profité ci Serigne Cheikh ba léeg-léeg sax ma di ko arrêté naan ko nag xëy na leen ñu ngi bëgg a ëppal, waaye ci mbaaxaayu Serigne Cheikh tax na ba fu ñu ci jéem a profité rek mu del mu ñëw ci ànd ci ak ñun, ndax xam na ni fu ñu ci profité rek àddina bi yépp ñoo ci profité. Kon nag Serigne Cheikh ñu ngi la ciy dolli gërëm, di la ciy dolli sant, te di ñaan Yàlla Yàlla yàggal la ci suñu kanam tam defal la wér. Wasalaam mbooloo bi.
Assalaamu aleykum. Ngi leen di nuyu Yéen mbokk yi fi daje yépp, ñu ngi nuyu kilifa diine yi, ñu ngi nuyu itam kilifa gouvernement yi fi daje ak kilifa politique yi yépp, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu itam mbokki taalibe yi tabarkalla. Yal na Yàlla def ko daje yiw. Bu mel na nag ki nga xam ni moo fi jóge léegi di sunu waajur, di sunu kilifa, Seyid El Hadji Abdoul Aziz, dafa mel na nit dana am lu mu xamul lan la, te itam jataay bi su bàyyee ay soxlaam ñëw fi, Yàlla ak jariñu moo tax. Ndax Seyid Cheikh Ahmed Tijani daan na ko def, daan na xëy bàyyi fa daara ja, ŋàbb tànkam dem ba ca marché ba, ndax xam na ni am na ñu nekk ca marché ba te duñu ko ziyaara si. Te comme moom ku gis kanamam dem aljanna, te mu fas yéene ñi ko dul ziyaare si ca marché bi itam dem aljanna, dana jël tànkam dox ba ca marché ba. Mu mel ni tànki tayam yi moom itam loolu la. Li mu leen di bégal itam ci Cheikh El Hadj Malick, di leen ko bégal ci Serigne Babacar, moo ko moom. Ndax fa Cheikh El Hadj Malick naane, waaw, fa Cheikh El Hadj Malick naane, tabarkalla Serigne Babacar naane fa, mënu ko jàdd. Waaw, foofu la ñu ko joxe wàlla moom itam. Ba tax na kon nag ñëw bi mu ñëw ak li mu fi wax, tabarkalla, bëgg njaboot ak bëgg dëgëral njaboot ak bëgg njaboot mucc moo tax mu wax ko. Neex na lool ci xol yi tabarkalla. Wante it am na ay junj yu mu fi def lu mat a bàyyi xel la, ndax ŋàbb lu baax li ca gën rekk mooy nga jariñoo ko. Waaw, te am na lu mu leen junj. Su ko defee nag nu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla di ko fi bàyyi, mu di nu wéttali, di nu encouragé, di nu tette tabarkalla tabarkalla. Ndax ak ku nu mën a yaakaar moom moo nu gën a jegeñ kooka. Loolu la ko ci Yàlla defal. Te it bi kër gi mettee naqadi, kenn du tudd sa morom, Yàlla koy dogal. Waaw, mës naa dégg Alaaji Adama Njaay wax ci lu am solo, yal na Yàlla yërëm ko. Nee na man de mere naa koo xam ni ku jaaxle yaa koy waar, ku am nattu yaa koy dalal, nga am nattu ñépp dégg ko, saalit nga. Ah, ndax kuy dalal ñépp bu nattu ñëwee rek muñal. Waaw, lu ko mooy rek muy caalit. Waaw, benn bés nag booba kër gaa ngi metti, ndax li gën a metti am sa mbokk te doo gisanteeg moom, waaye bu ko Yàlla dogalee it mënoo ca dara. Nu toog maag Sëriñ Mansour ci kanamu Sëriñ Babacar Sy, benn gan ñëw nuyu ko ba noppi, mel na dafa Waaw, mel na daal dafa xaw naqarlu ci ni kër gi ñàkk a gisante moom gan nga. Naka la ko wax ba àggal, maag Serigne Mansour ñu ngi toog, góor gi xool ñu bët yu nu jaaxal lool. Bët yu munu daan xool ca ba munu daan jàngal, bëtu ndongol dara piir la. Waaw, dama la cay wax lu bare. Waaw, nun nu jaaxle xoolante, gan gi toog ba jóg dem ak darajaam, mu ne kii de waxul ci seen maam dara. Ni ko li muy tawat nag ak jooy yi, mu ne jooy ya de xanaa mooy jooyu waaja ak jamaalem ba. Ba ko jamaale ba jamee ba noppi, mu ñàkk ci pexe, ñu xëy si ko ni ko yow kat sa jamaale ba ñay jël na ko, ñay wa jàpp na ko. Nee na muy yëkkat di jooy. Nee ñu ni ko yow daal yaa baax xol rek. Mu ni déedéet, dama xam ne ñay ni mu rëyee la ñàkk fayda, ba watu rek waa ji rëcc. Waaye itam mu teg ca ni doom ku dul nit ku baax yéene wunu ak juboo. Waaw, loolu mooy dëgg. Loolu wone na ni tey Yàlla cër bi Cheikh El Hadj Abdoul Aziz la ko jox, waaye moog Serigne Babacar ca bokk yéene. Ba tax na kon nag ñëw bi mu ñëw ci bëccëgu tey, ngeen di ay njaboot mu bégal si leen li mu wax ci jataay bi, ku yebu jàpp ko. Waaw, xam naa ni ko am soxla sax booye boo ñaan ko ci jataay bi bala ngaa dem. Waaw, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko faj. Waaw, ndax jataay bu rëy la fa tabarakallahu. E yi mu wax yépp nag séddale ko wàllu kilifay diine fi nekk ak wàllu kilifay àdduna ak wàllu bokk gi. Bu kilifa diine yi amee jàmm, kilifa àdduna yi am jàmm, bokk gi am jàmm, yonent bi bég, mboolem ñi mu am bég, te lool rek moo am solo. Wax na ko waxin boo xam ne nag lu mat a bàyyi xel la, ndax itam danoo nekk ci liggéeyu jàmbur. Lii fi xew bëccëgu tey liggéeyu jàmbur la. Nde nu nag sunu nopp rek taxul mu nekk, am na ñu jiitu ñu ci liggéey. Yal na Yàlla saxal fi seen kaddu, yal na Yàlla saxal fi seen leer. Mag ñi nu fi fekk ñuy magi diine, amee daara yi, amee jàkk yi, nu ngi leen di nemmeeku, di nemmeeku njaboot yi ànd ak ñoom, te di fàttaliku seen wëllëre ak Cheikh El Hadj Malick, di fàttaliku seen wëllëre ak ñi nga xam ne ñoom la Cheikh El Hadj Malick am. Ñu nu fi fekk itam ñuy kilifa yi àdduna, ni ki Ousmane Seck bii toog di ministre du gouvernement ci gouvernement bi, te itam di kilifa ci région bi ak kilifa yi mu àndal. Ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen. Ndax dégg naa ci làmmiñu Serigne Babacar Sy mu ni ca Ndakaaru dafa toog ak Cheikh El Hadj Malick, mu ni ko bu ñu jullee timis nag mu wuy si. Nee na ñu julli timis ba noppi mu wuy si ko, nee mu jël ay paquet yu bare yu mu takk, nee na ma ni ma nu ànd, nee nu ànd di dem, ndeke ma nga jëm ca Blaise Diagne. Nee na bi nu ñëwee mu waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, ndeke paquet yi yu mu ko jëndal la, ay souvenir yu mu ko jëndal la, moom Cheikh El Hadj Malick ci boppam. Day yëkkati ko jox ko, ne ko kii yaa ko moom, kii sa soxnaa ko moom.
Nee na ñu wàññeeku di dem nag, nee na mbir mi yéem ma lool, ndax mënoon na ko yónnee xanaa mu jóg ak tànk boppam. Nee na mu jékki-jékki ni ma xanaa li ma def de jaaxal na la. Ne ma ne ko waaw, ba mu yónni woon it ma dem, mu ni ëpp na def. Koo xam ni fa mu ne yow la fa nekkal te la muy def mënuloo ko, war nga di ko dimbale ci luy dalal xelam. Waaw. Nee na keroog waxtaan na ci waxtaan yoo xam ni ci yee njaboot moo sabab tey ku fi nekk tey def politique te mu rafet nu jàppale la ko. Lii nettali nañu ko ci làmmiñam. Ba tax na kon nag ñoom itam loolu mooy sunu ànd ak ñoom, ndax ñoom ñii kat seen doole dafa jaxasoog doole Maodo, jaxasoog doole ñi Maodo am. Moo tax ñoom liibaratunu, nun liibaratunu, ñoonu war a jàppale, nu it noo leen war a jàppale. Ba tax na kon nag loolu kilifa gii fi jóge junj na ko, bàyyi leen ci xel, ndax jamono neexul, te bu jamono neexul ka nga am na xam ni moom nga am, waaye jamono naqadi ba noppi ka nga am yëgul ni am na la, kooku du ngor. Waaw. Ba tax na daal ñu di ci bàyyi xel. Itam ñaanu wali yu bu xasee dugg, ku bëgg a rafet da nga cay bokk. Waaw, ñaanu wali yu bu xasee dugg, ku bëgg a rafet da nga cay bokk. Te góor gi ci wàllu boppam mas na ma wax ni ma de Senghor mii de buñ ko bëggoon a daaneel it duñu ko mën. Moo ma ko wax ci làmmiñam ni ma duñu ko mën, ndax àgg na noog moom ñaan ci ñaan foo xam ni daaneel sunu bopp moo gën a yomb nu daaneel ko. Waaw. Te itam loolu tubaab yi xam nañu ko, ndax ci guerre 14 ba ñu jàqee ba jàq, dañu ñëw fii ci Cheikh El Hadj Malick ni ko duñu bëgg nga dem ca bàmmeelu yonent ba ñaanal nu nu gañe guerre bi. Mu ni leen am naa ngantu dem nag, wante mën naa leen yónnil ku mel ni man. Waaw, nga xam ne bu demee bu ñaanee mu nangu incha allah. Ca la soog a tànn ku ko fa demal. Ba ñu demee ba Maroc ñu jël Cheikh Sukayrij àndandoog moom dem ba ca bàmmeelu yonent ba, ñaanal fa France ndax ñu gañe guerre bi. Yàlla def ca ndam. Waaw. Te it maa ngi koy wax ak benn tubaab bu miin réew mi, maa nga dajeeg moom ca UNESCO ca Paris, mu di ma nettali temps yi mu nekkee Ndakaaru, ba di ma nettali bombardement bi fi amoon ba ñépp daw génn Ndakaaru. Muy yéem nag ñi Yàlla may mu di leen yéem, ndax booba dafa fekk Serigne Babacar nekk Tëngéej. Naka la bal yi tàmbale rek mu ni fokk mu jëli jóge Tëngéej pour ñëw Ndakaaru. Mel ni tubaab yi nag dañu d'accordul ci loolu, won ko ni ko bakkanam toll na foo xam ni daal lu mel noonu duñ ci mën a d'accord ak moom. La ñu doon bëgg kay mooy mu d'accord ak ñoom ñu dem Tiwaawan, waaye jëm si Ndakaaru kooku duñ ci d'accord. Wax leen nag ni kon dana xaw doy waar, parce que zawiya ba ca Tiwaawan mook zawiya ba ca Maginot bokk ndey ak baay. Kon nag bu ngeen yeboo comme bie ma gën a jege ngeen bàyyi ma ma dem ca booba rek. Nee na waaye biñ koy werante ci sunu biir, nee na général bi jékki-jékki ni mu yéen teen ko bàyyi mu dem Ndakaaru rek, mën naa am bu fa àggee Yàlla rus ko yëf yi sedd. Waaw. Waaye itam noonu la ko Yàlla defe. Ba mu demee Ndakaaru ba ca buntu këram doxe tànkam ba ca jàkka ja, julli fa ñaan fa la Yàlla def jàmm. Pour wax leen ni ba àdduna sosoo ba léegi Lépp loo am te leeru Yàlla ak kaddu mag ak ñaanu ku baax jiitu wu ca, bàyyi ko. Waaw, doo ko jëriñoo mukk. Waaye lépp lu baatu mag jiitu, leeru Yàlla jiitu ca, borom ndigal jiitu ca, booy ba nga ñeme ko. Waaw, ba taana kon nag yal na leen Yàlla jàppale, jàppale waa réew mi yépp. Tabarkalla, ni ko kilifa gi waxe, la ko dale ca président, teg ca premier ministre am, teg ci ministre yi, tabarkalla, ba ci ñoom ñu nu féeteel ci région bi. Féete nag ndama nga ca, gàcce nga ca. Waaw, ñoom daal bu nu yaakaaree, yal na Yàlla def rek ñu am, ndax bu ñu amul rek dafay mel na kon gàcce ga noo leen cay ëppale. Ba tax na kon yal na Yàlla di leen jox te di leen taxawu, ndax ci jamono bu naqadi lañu ne, waaye jamono nag Yàllaa ko moom, bu xasee lijjanti tabarkalla, lu nar a naqadi neex, lu nar a jafe yomb. Mel na loolu daal mooy li ci nekk. E li nu fi dajale nag tabarkalla tabarkalla mooy njaboot gu daggul buumam, ndax njaboot bu daggee buumam du gis kenn. Waaw, njaboot bu daggee buumam du gis kenn. Waaw, njaboot nag bu feddalee buumam gis ña mu bëgg a gis, gisit ña mu war a gis ci kàttanu Yàlla. Moo nu indi fii ci kanamu waa kër Tafsir Alassane. Yal na Yàlla yàgg noo may tawfiq ñuy ñëw di leen fi fekk ci jàmm, yéen it ngeen di ko fekke ci jàmm. E bu doon 8 fan sax jaral nanu, ndax soxla yi bare na, waaye ñoom njaboot lañu yu ko jar. Ñaareel ba itam kilifa gi fi jóge li ko yëkkati du mën a tuuti mukk ci nun. Ba tax na yooyu yëpp ànd na, yal na ko Yàlla boole def yiw nu jariñoo ko, yal na Yàlla boole ko def jàmm nu jariñoo ko, yal na Yàlla defal nu wér ak wérle, dund ak dundule, ak teraanga ak barke bu ñépp xaj. Yal na nu ko Yàlla boole defal. Ah, mu mel na nag kemte lay waxtu genn wàll ñu daje ko waxtaanante ci suñu turu kilifa. Tabarkalla tabarkalla, liggéey bi fi nekk Cheikh El Hadj Malick moo ko moom radiallahu taala anhu. Cheikh Ahmed Tijani mooy sëriñam, waaye itam dégg naa ci sëriñ Babacar ci làmmiñam mu ni ma ku Cheikh am samaam am na ko. Waaw, waaw, ku Cheikh am rek ñu di ko tudd mu ni ma samaam am na ko. Mu mel na kooku nag ku ko Yàlla jox muy sa kilifa, nga dalal sa xel nag. Waaw, nga dalal sa xel, nga taxaw rek, nga takku, nga takku. Waaw, rajulan fihi shurakaa'u mutashakisuun taxul kenn di wax, rajulan salaaman li rajul la ñuy wax. Waaw, ànd ak sa sago nangu ndigal, ànd ak sa sago nangu ndigal. Waaw, boo demee ba gën Cheikh El Hadj Malick nag, gën Cheikh Ahmed Tijani, gën yonent bi, boo yeboo bañ a nangooti ndigal. Boo demee ba gën leen nga bañ a nangooti ndigal. Waaw, waaye fekk gënuloo leen rek del nangu ndigal. Waaw, mu mel na nag li nuy waxtaane moo di dañu wax ci la jiitu ñu ni doomu aadama mooy sangu ndundat yi. Ndundat bu dox ci kaw suuf rek doomu aadama mooy sa sang. Ñu ne ah, mbata ñaar amee mu xam ko te nangu ko, Doomu aadama bu xamul ni moo gën ndundat yi dana dem ba yem ak xar. Bu nanguwul itam ni moo gën ndundat yi dana dem ba yem ak xar. Moom la Yàlla amee kersa ci alquran ba tudd ko ne sama jaam yi am na ci ñoo xam ne rab yee leen tane ndax xamuñu seen bopp. Waaw, moo tax yar mag ñi tudd ko ak tarbiya, ak tarbiyatu bi ngeen di wax defal nañ ma tarbiya, defal nañ ma tarbiya, mi ngi jóge ci baat bu ñuy wax rabba, yar na, dolli na. Waaw, ndax nit dañu ko dolli ba ba moo mat nit. Waaw, waaw, mooy tarbiya, dañu ko dolli ba ba moo mat nit. Waaw, bu yàquwul rekk baax. Bila xalwatin rabba wa rabbaw bi xalwatin wa shattaana ma bayna alyazidayni min halla. Waaw, Sayid Cheikh Ahmed Tijani yar bi mu digle mooy yar bi ñu lay yar te du tax nga bàyyi sa yitte. Ndax ko ñu yar ba noppi nga dem ci benn ruq dootoo def dara it, di nga ànd ak yar ba torox ba faw. Dañu bëgg yar ba ànd ak yitte bu tax doo toog suba, doo toog bëccëg, doo toog ngoon. Ndax kenn ku ne ci moom la kilifaam di tiitaroo. Waaw, waaye bu sa kilifa demee ba xam ni tabarkalla yar na la waaye boole nga ca nasax, àdduna dafay tukki. Ba moo tax at tarbiyatu bil himmati wal xaal lañu wax. Def na ko tabarkalla, yal na nu ko jariñoo. Moo tax Cheikh El Hadj Malick daan na wax ni lu mat a bàyyi xel la. Am na fu mu bind wax na ni ñu ngi ci jamono boo xam ni du ko jóg mën a defal nit tarbiya. Xanaa bala ngaa mën a defal nit tarbiya di nit. Waaw, xanaa di nit. Kilifa yi Yàlla may rek ñoo mën a defal nit tarbiya, ñoo ko mën a defal nit. Moo tax daan na wax ni at tarbiyatu xaalibuha al yawma tasbiya wal iradatu idaratu murdiya wal xirqatu xurqa wal hadiyatu rishwa والراحل اليوم إلى الله في التحقيق أعز من بيض الأنوق. Cheikh El Hadj Malick daan na ko di wax, nee na bare na ku wut kër, wuti àlluwa, taal ca safara, taalibe yi jàng ca kaw. Nee na fekk na tëj fël la, ñu mu jot rekk ba lekk leen ba ñu jeex. Nee na lay wut, waaye ya muy def yëpp dara du ci dëgg ci moom. Waaw, ne tasbiya la. Tasbiya mooy ni mag ñi daan def bu leen bukki lëjëlee ci seeni bëy, ñu gas kan ba mu xóot, teg ñax ca kaw, jël bëy takk ca, ba wiy jooy ba bukki bi dégg ko, dana ñëw ba ni sërëx ca kan ba. Waaw, bu ko defee mag ña fekk ko fa ak ay fet. Nee na am na ñoo xam ne loolooy seen tarbiya. Waaw, dañu lay woo ba nga ñëw ñu nal la ba nga set wecc. Waaw, te ne doo àgg ci Yàlla mukk, ndax ñoom àgguñ ci Yàlla. Waaw, ne ko àggul ci Yàlla nag doo mën a àggale kenn ci Yàlla. Waaw, nee na bare na it ku ni maa ngi wuti sëriñ te du dëgg ci yow. Mais boo demee kër sëriñ ba caay-caay gu la neex nga def ko fa, te ca kër sëriñ ba rek nga koy sañande, feneen foo ko defee ñu yóbbu la ci buur. Waaye sëriñ moom mbiram dafa yomb. Boo xasee ni taalibe laa, caay-caay goo defit mu ne ah waaye bàyyi ko waay, bu ko defeti mukk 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 mukk. Waaw, bu ko defee nga ni waaw, bu ci ëllëg sax nga koy gën a def. Waaw, nee na loolu du nekk taalibe. Ne taalibe kuy jóg pour wuti ko, ne dangay ànd ak pas-pasam.
Bëgg jariñu ci àdduna, jariñu ci àllaaxira, moo lay yóbbu ci sa kilifa. Loolu moo tax doomu aadama balaa nekk sangu ndundat yi fokk ñu dimbale ko. Waaw. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Waaw. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Waaw. Boobu mooy tazkiya bu jëkk bi. Waaw. Fala tuzakku anfusakum mooy tazkiya bu ñaareel bi. Waaw. Sonn ci sa bakkan ndax sa kilifa, di setal sa bakkan, di ko setal ndax lu bon bon nga niru sa kilifa, mooy qad aflaha man zakkaaha. Yàlla nee na ku ko def texe nga. Waaw. Rus sa kilifa, bëgg ko niru ba dootoon noppalu, foo toll yaa ngay wut jikko bu baax. Wala fala tuzakku anfusakum bokk di kàccoor bu ñëpp xam te doon noppalu, foo toll di tëgg sa dënn ni yaa fi gën. Nee na boobu musiba la. Waaw. Kon nag tazkiya ak tazkiya moo am. Yal na nu Yàlla boole ca bu jëkk ba te bañ ñu boole ci bu mujj bi. Waaw. Bu ko defee itam bi ci tegu moo di diggante dëkku kaw ak dëkku teeru. Yonent bi dafa daan fiire dëkku kaw ak dëkku teeru, daf leen daan fiire, ndax nee na ka dëkke teeru jikkoom dafa gaaw a yàqu, ba tax na daal du ko wóolu ci ki dëkke kaw, ndax ki dëkke kaw jikkoom du gaaw a yàqu. Mu di leen fiire ñoom ñaar. Waaye nag bi fatxu amee ci barkeem yépp gëndalikoo, mel na ni ku am kër ca teeru ba am kër ca kaw ga, ba yóbboo dundal leen ñoom ñaar ñëpp. Waaw, mooy lii ngeen def tey. Ndax bi may ñëw maa ngi koy wax, ma ni ku ni kaw am na xamuloo lu xew. Oto yii dàqe jëm si ci pénc mii, ku ko gis xam ni ña ca teeru ba ñi ci kaw gee leen sanc, benn werante nekku ci. Ña ca teeru ba di tiitaru, ñi ci kaw gee leen sanc. Kon nag ku nekk ca teeru ba it léeg-léeg ñëwal ca kaw ga, néeg boo fekk muy bëgg a daanu nga takkaat ko, garab goo fekk muy bëgg a dëng nga defaraat. Waaw, samp bant mu téye bu baax, ndax nit du bàyyi cosaanam. Waaw, nit du bàyyi cosaanam. Loolu boo ko defee di mag mu am fayda. Ndax itam am fayda moom dañu wax ni mottaliku yépp ba ca ëpp mooy bu ñu la yëgul rekk nga yëg sa bopp. Mottaliku yépp booba ca ëpp solo, bu ñu la yëgul nga yëg sa bopp. Laa ara dunya ala nuuri duha, bal ara dunya ala nuuri yaqin. Moom rek moo ci am solo. Wala fa ko léeb nee na magum lëndëm boo ko dajul nee mu daj boppam. Waaw, waaye it am na ñoo xam ne jant bi du leeral seen dund. Wóolu gi ñu wóolu Yàlla, wóolu ko seen bopp mooy leeral seen dund. Boo wóoloo Yàlla, wóolu sa bopp, dootoo dëkk ci lëndëm mukk. Boo wóoluwul Yàlla, wóoluwuloo sa bopp, jant bi dootu la leeral ndax dootoo gis jant. Waaw, loolu rekk ci nekk. La ara dunya ala nuuri duha, bal ara dunya ala nuuril yaqin. Moo tax ñu ni boo ragalee Yàlla mu fexe ba lépp ragal la, boo ñemee Yàlla mu fexe ba nga ragal lépp. Boo xasee ñeme Yàlla dana fexe ba dootoo ñeme dara. Waaw, moom daal xeexam foofu la nekk.
Ñeme nga Yàlla ba noppi dana fexe ba dootoo noppalu, ndax dootoo ñeme kenn. Doo tardé ti ngénte, doo tardé ti ceyt, doo tardé ti dëj. Lu ca xew nga ni bu ma ca demul àdduna tukki. Waaw, lu ca xew rek nga tëb ni bu ma diw gisul mere ma, te bu ma mere sama àdduna tukki. Waaw, Yàlla moom sa yoon ci moom, bu xewle it sa yoon. Moo tax it fexe na nga ragal ñëpp. Waaw, ku am dëj yaay ciy jiitu, ku am ngénte yaay ciy jiitu, ku am xew yaay ciy jiitu. Bu ma diw mere musibaam dong nag. Loolu ci pexem Yàlla la bokk. Boo ko ñemee mu fexe nga ragal lépp lépp. Waaw, ba tax na kon nag ci wàllu kilifa yi, am sa kilifa, topp ndigalam, rafetalanteeg moom mooy jàmm ji. Loo ko deful nag li Cheikh El Hadj Malick daan wax rek. Dégg naa ci góor gi mu ni boo ko masaan ni góor gi nit ñi, mu ne ana nit. Ah ndax diw laa yaakaar te doo topp ndigalam, ca la ñàkk nekk nit yem. Waaw waaw, te ñoom mel ni ndegam nit ñay soj mase machine yi. Su ko defee mu mel na ñoom nit mënu leen faye lu dul topp seen ndigal, ndax kiy sonn te boppam taxul muy sonn, li ko njaboot mën a faye mooy bañ koy weddi. Waaw, te ñoom kat ku ñu dugalul lu baax ci sa kër amul, ndax ku dugal ci sa biir kër Yàlla dugal fa yonent bi, dugal fa barkeeg leer, desalatu la dara. Kon nag yow it topp ko. Dama dem ci sama benn wayjur ba moo dund, ñu di ko wax Lamine Gueye, doomam bu góor faatu, ma dem di ko jaale ji. Am ku ma déey ni ma dee gi metti na ko lool, wax ko dara. Waaw, ni ma dee gi metti na ko lool, wax ko dara. Ma ñëw toog jaale ko ba noppi, ma ni ko góor gi, mu ne ma ne ko ñaari yëf de dafa am. Ma ne ko bu jëkk bi mooy ki dem. Ma ne ko bu amoon 100 at it du fi gën a siiw. Waaw, bu amoon 100 at it du fi gën a siiw. Waaw, ma ne ko mu dellu ca la ma Jaxate kala waxoon ca ba muy marsiyal moor xujja kumba, ni ko gàttu fan gu ànd ak ñépp xam la, gudd fan la. Ma Jaxate kala ko wax, ala qasru umrin fi ishtihaarin ka tuulihi. Waaw waaw, ma ne ko boobu ki dema ko moom. Ma ne ko bi ci des nag yaa ko moom. Waman sarra ahlal ardi summa baka asan baka bi uyunin sarraha wa qulubi. Ma ne ko ku bégal ñépp xëy am naqar, ma ne ko boo ko dee mettit lu maa nga di ko jooy, booy boo def ndànk, ndax bëtu ñépp ngay jooye, xolu ñépp ngay mettit loo.
Waxuma la nag koo xam ni kër gu ne dugal nga fa diine, dugal fa barke, dugal fa leer, fa tabarakallahu njëriñu nit ñi ak seen jàmm mooy ñu bañ laa weddi. Waaw. Te it wa man sarra ahlal ardi summa baka asan baka bi uyunin sarraha wa qulubi. Moo tax tabarkalla kenn mënu leen fay, Yàlla rek moo ko man, yal na Yàlla fay leen. Waaye itam yal na njaboot yi ànd ak sago ba bañ a deñ ca lañu leen tënk. Te Sayid Cheikh Ahmed Tijani radiallahu taala anhu daf daan faral di wax benn bayit, nee na wa ida safa laka, wa ida safa laka min zamanika waxidun fa huwa almuraadu. Waaw. Wa ida safa laka min zamanika waxidun fa huwa almuraadu wa ayna daka alwaxidu. Wallaay. Cheikh nee na ki nga xam ni yow doo tëdd mukk ba nelawati ndax moom, te mënuloo gis ci moom loo ko yabe, nee na bu mu la rëcc. Waaw. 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 Ah? Nee na ki nga xam ni dootoo tëdd nelaw ndax moom, te mënuloo gis ci moom loo ko yabe, nee na bu mu la rëcc. Waaw. Ah? Ba tax na li Cheikh El Hadj Malick daan wax, ayasduquuna, ayasduquuna walam yasduq wasilatuna. Seetal loolu, ayasduquuna walam yasduq wasilatuna, naudu billahi min tamsil basirati. Looloy fulla. Diwa ma féf, am na ku mu jekkul ci moom. Waaw. Diwa ma féf, am na ku mu jekkul ci moom. Ndax ka ñu le féf ci moom, danga koy dendalee kële féf. Waaw. Bu ñu tolloowul rekk am nga tor. Waaw. Féf. Ndax ñoom dañoo wax dëgg te Cheikh waxul dëgg bokk. Loolu mënul nekk. Waaw. Moo tax kilifa kenn mënu ko ñàkk. Ndegam ñi mag ba màgge ñoo ko mënul ñàkk. Waxuma la nun ñaxum suuf mi. Waaw. Ndegam ñi màgg ba màgg ba màgg ñoo ko mënul ñàkk. Waxuma la nun ñaxum suuf mi. Bare na kuy waaxu te ni gëwuma kenn, te fekk am na ku mu gëm. Waaw. Bare na kuy waaxu di xul naan gëwuma kenn, am na ku mu gëm. Waaw. Am na ku mu gëm, ku mu gëm a baaxul rek. Waaw. Dëgg dëgg. Ah, waaw. Ndax imaamu Rifaayi, ndeysaan, mi ngi am sët bu yeewu, ma nga ca l'ONU. Bu ma dajeeg moom dama koy tooñ ni ko: "Ay, yow diplomate nga te sa maam moom tabarkalla." Mu ni ma: "Ay, benn la."
Mu ni ma benn la, la mu nekkoon yàqul ci li ma nekk dara, ma nit li ma nekk yàqul ci la mu nekkoon dara. Imaamu Rifaa yi dafa toog ak ni mu toll woon. Benn nit ni ko kulla yawmin huwa fi shaan. Mu ni ko eey naam. Mu ni ko kulla yawmin huwa fi shaan. Mu ni ko eey naam. Mu ni ko maanaa xam nga Yàlla bu xëyee rek mi ngi ci programme. Moo tax mu mat a wattu, ndax da nga dul xam boole na la ca programme ba wala bokkuloo ca. Waaw. Kulla yawmin huwa fi shaan. Mu laaj ko ko nag ni ko mooy lan? Imaamu Rifaayi xamu ko, ni ko xaw naa fi gag. Waaw, bés bu nekk Yàlla ak programme am. Mu ni ko naka la demee? Mu ni ko wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Ka ko ko laaj ni pat, al imaamu Rifaayi ni pat, ndax ka ko ko laaj ci njaboot gi la bokk, te moom kilifa la, mooy kilifa ñi fi toog ñëpp, ñi fi toog ñëpp moom la ñu yaakaar. Kon nag du mën a wàññeeku di ko ko laajaat. Waaye mu dem ba néegam, ba mu julleegee ba noppi rekk mu jublu penku, rekk julli ci yonent bi, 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 ndax yonent bi xettali ko, ndax mu gàggantiku. Naka la ni gam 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 gam, yonent bi taxaw ci kanamam ni ko sha'nun yubdi wala yabtadi. Waaw. Yonent bi ni ko waxuñu ni bés bu nekk ak programme ba mu tëral, dañu ni bés bu ne mu génne ci programme ba mu tëraloon ca ba mu koy sob. Lu mu def tey rekk jiitu na tey. Mu daldi ni tëret sant boromam. Ñu toogati ca ëllëg sa jataay bu meleti nii. Ka ko laajoon ni ko kulla yawmin huwa fi shaan, ni ko naam, sha'n yubdi wala yubtadi. Kooka dal di sukk ba tiim nit ñi toog ni ko salli ala man allamak. Waaw waaw, ni ko salli ala man allamak. Waaye xanaa kii lëf la moom itam. Naa ne góor gi dal di sukk moom itam bu sut ñi toog ñëpp dal di ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ñoom mësuñu ñàkk kilifa mukk. Moo tax Cheikh daan na di mere taalibe yi nga xam ni duñuy yëkkati seen bopp. Maanaam taalibe boo xam ni foo ko fekk muy toroxlu rek abadan daiman, mësu ci d'accord. Waaw, dafa bëgg foo toll nga mel na nga war a mel. Waaw, ndax am na kilifay diine yoo xam ni ku leen am comme kilifa war nga mel neneen. Waaw, te nag ku Yàlla waccul boo jàqee rek sa xalaata la nax. Ku Yàlla waccul boo jàqee rek sa xalaat moo la nax. Waaw. Ba tax Cheikh daan na wax ni sa jëmm ju ndaw ji nga jàppe jëmm ju ndaw, Xamal ni Yàlla nëbb na ci sa biir lépp lu mu bind. Fa fiika ntawal aalamul akbar. Ida kaana jurmuka jurman sagiran aw la in kaana jurmuka jurman sagiran fa fiika ntawa alaalamul akbaru. Fala darratu minka illa gadat biha yuzanu alkawnu bal aktharu. Wala qatratu minka illa wa fi yanabici asraariha abxuru. Cheikh nee na wokk bi nga wokk sa bopp wala sa der lu mel na poussière naawe ci, nee na pepp poussière boobu li Yàlla bind yépp looloo ko gën a diis ca Yàlla, ndax ni nit toll ci Yàlla rek. Nee na sonn bi ngay sonn itam ba moo xam da ngay liggéey sa kër, moo xam da ngay bay sa tool, moo xam yaa ngi ci atelier ba wala lu mu doon, ba benn toq ñaq nee na toqe ci yow, nee na tolluwul ca Yàlla juróom-ñaari géej yi. Waaw, ne moo ëpp solo fuuf géej yi ci àdduna yépp. Ata daawul nangu ku tuutal boppam. Léeg-léeg ma xuloo ko mbokk taalibe, e mbokk taalibe dogale la ci mbedd summi dàllam, bëgg la nuyu, ma ni ko mukk, solal sa dàll ba noppi, solal sa dàll ba noppi. Ndax itam yooyu soo ko nangoo rek gaañ sa bopp. Moom yéene tax ak ñàkk xam boppam, waaye yow nga xam sa bopp. Boo ko nangoo nangooti ko rek alku. Doomu aadama joo xamul fu ko Yàlla binde tàgguwula ko, mu kallaf mu wàcc soxnaam ak doomam ca këram di liggéey di ñaq, ñëw sumil la ñaari dàll ci mbedd nga nangu ko, yaa ngi àll ak sa bopp te yëguloo ko. Waaw. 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 Lu mat a bàyyi xel la, ndax doomu aadama dafa rëy ci Yàlla.
Fala darratun minka
Ah. Fala darratu minka illa gadat, illa gadat biha yuzanu lkawnu bal aktharu. Wallahi.
إذا كان جرمك جرما صغيرا
Fa fiika ntawa alalamu alakbaru
فلا ذرة منك إلا غدت
biha yuzanu lkawnu bal aktharu wala qatratu minka illa wa fi yanabici asraariha abxuru. Moo tax doomu aadama rëy na ci Yàlla lool. Bul nangu mukk mu torox lul la. Waaw, nangul mu sopp la, nangul mu ormal la, waaye bul nangu mu torox lul la. Yàlla rekk ko moom, keneen moomu ko. Waaw. Daa ko di faral di xuloog li lenn njaboot. Léegi ma wax leen ko, léeg-léeg nga gis ko la ci tontu sax tontu bu dëgër, ndax fekk na moom loolu la bëgg, waaye fekk na ma ngay lor, ma nga lay lor, nga lay lor te yëgu ko.
It njaw des na xambin, njaw des na xambin, des na benn kanguree. Ku ko amagul rekk bul tekki sa takkaay. Waaw, njaw des na xambin, am na benn kanguree, ku ko amagul bul tekki sa takkaay. Waaw, ndax dañu ni dund bu amul ëllëg ñu jam Yàlla, dund bu amul ëllëg ñu jam Yàlla. Waaw, nit rëy na rëy goo xam ni fii warul nekk këram, daf fi romb rekk, waaye fa war a nekk këram bu nee tëll des na kang ju mu war a def. Waaw, bu amul rekk yépp yàqu. Waaw, waaw, moom la Tijaan Ibnu Baba ñaanoon ba muy ñaanal Cheikh El Hadj Malick. Waaw, ñaanal ko ba noppi ni ko maa ngi la koy ñaanal te di ko ñaanal képp koo xam ni bu ëllëgee daa bokk ak Cheikh kang. Waaw, waaw, kang kang mooy ree ju la bettul. Waaw, yaakaare ree ba gis la la reeloo. Waaw, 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 waaw. Wa man bi Abil abbaasi yadxaku, wa man bi Abil abbaasi yadxaku yawma laa tara nnaasa illa bayna baakin wa daaxiki. Waaw, nee bés bi nga xam ni léeg-léeg nit gis nit ni kang, kooka ni kang. Yal na ko Yàlla doxale sunu diggante ak Sayid Cheikh Ahmad Tijani. Waaw, wa man bi Abil abbaasi yadxaku yawma laa tara nnaasa illa bayna baakin wa daaxiki. Waaw, moo tax waaw, illa bay wallahi bayna baakin wa daaxik wallahi. Waaw, ndax dañu ni doomu aadama dafa gaaw tumuranke. Li Yàlla di rëy ci moom yépp bu sañoon bu dekkee gis way juram. Li Yàllay rëy ci moom yépp bu sañoon bu dekkee gis yonent bi mu gëmul ludul moom. Li Yàllay rëy ci moom yépp it bu sañoon bu dekkee gis ki ko defal tarbiyam ca àddunam. Kon nag yal na nu ko Yàlla defal. Mu xaw wuteeg nag la al asmaa yi waxoon di melal benn taalibeem, taalibe bu mu defal tarbiya, yar ko yar ba ca war mu wacc ko. Muy dox di dox moom al asmaa yi ba fekk benn jigéen, jigéen jaa nga jonkan tiim benn xaram bu mu yar bu duuf lool, jaaxle lool. Li ko soxna si lu xew? Mu ni ko man de dama gis till bu dee bàyyi doomam, ma jël doom bi indi ko ci kër gi, boole ko ak sama xar, di ko yar, di ko dimbale, di ko may meew ba mu xëy mat li mu doon, mu rey xar mi. Mu ne ko moom day moog sama taalibe baayam.
Waaw. Mu ni ko ma woy ko ñetti bayt. Mu ni ko yan bayt la? Mu ni ko dama ko wax ni ko baqarta shuwayhati wa faja'ta qalbi wa anta li shaatina waladun rabibu.